Yéen bokki taalibe yi murid yi, yéen dëkkandoo Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di fàttali waxtaan yi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuuba ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal. Loolu ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegewoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yelloowul ak dëkk bi te Yàlla di ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañee woowu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxel wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ yàlla na, naqaroo gi ma ko naqaroo yàlla na, dafa ma caa daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk lu rafet, ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee ak biir réew mi, daal ko ci jox ndigal kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man lu bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bàyyi si ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbàkke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbàkke maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, bañ a dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maasi ci rek bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee fi jëriñoo, ngir barke mën na caa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu ci ne duñ ko def, ngeen am naar la, ngeen am tubaab la, ngeen nit ku ñuul la, gotti Sëñ Tuubaa rek la ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu nag yéen taalibe yi képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi ko. Léegi daal li dalee ci reculer ba ci naan nga gën a suufe te am alcool, yépp lu ñu fi tere la, lu ñu fi bàyyilu la, yéen ñëpp maasi leen ci. Képp koo xam ne dogu na ci ne nag dana ko fi def nag ak fu mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def, bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax, lépp lu mu jaayet rek baliñ ko. Te yëg ne koo xam ne sewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam, la ngay defanteeg moom, yow te jub taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, barke mën na caa bañ am, baleen leen, bu leen leen añee dara lu may baleen. Tere gi nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi, Yàllaa ko jëkk tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw dina ko tere, jullit yëpp bañ ko. Koo xam ne sëñ jullit dëgg la, nga xam ak araamam, ma di leen ko tere bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci dafay jóg këpp, dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye ku dee fa defe lu neexul Yàlla bu fa jàmm jikkee du fa mucc. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soq ko ci lenn lu may lu Yàlla bañ nga bañ ko, lu Yàlla digle nga di ko def la nga mën. Wattandiku leen li ma leen di wattandiku loo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandiku loo, leneen taxut. Man dara nekkul ma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegsi ci man, ndax ko suma ko yéene def, ko suma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bi mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ci, ndax lori àddina la leen di andi, andi leen lori àllaaxira, lori àddina jooju àllaaxira nag man lu ma leen ci mën a wattandiku loo def.
Bar bi fii ci Tuubaa nag moom ak Tuubaa bi ci Tuubaa moom sama bakkan laa ci teg. Ku defe ne war nga ko fee mën a def, lu lay jural rek dana jub, ndax ku la ci dellu gannaaw. Jërëjëf, baal na.